Asalaamaaleykum nag, nit mbokkam, nit mbokkam, nit mbokkam, nit dëkk doom. Su ma gisee sama mag jaaxle, aw fu ma wéeru, musuma xam am xaritu kickboxing, musuma am rakku kickboxing, musuma am magu kickboxing. Su ma ñëwee, kii jiitu ma kickboxing, sóoru ki ñëpp daw, mu sóoru ko, apprenti ko. Su ma jaaxlee, lamba ji aw ma ci perte, gañe laa ci war a xam. Moo ma jiitu kickboxing, dem na Thaïlande, dem na fépp ci kickboxing. Kon tey su ma jaaxlee, damay ñëw ci moom pour mu soutenir ma, ab dimbali ma. Moo tax ma ñëw ci moom di delloo sama njébbal ci moom, mu jàppale ma ci combat bi, entraîné ma, wala ma ne ñuy dóoree, wala ma ne ñuy xeexee, wala ma ne ñuy songe. Moo tax ma ñëw chez Boucher, moo tax ma ñëw ci Këccëb, moom mi xam kickboxing. Moo tax ma jigal ko samay loxo, mu nekk sama entraîneur ci kickboxing bi. Loolu laa lay dogaan, loolu laa lay ñaan ngir jëmi Rasulillah.
Waaw Pawlish, li nga def rafet na. Xam nga, affaire de professionnel la, te kickboxing dafa nekk affaire de professionnel, nekkul yëfi caaxaan, te kickboxing yombul. Ñun nag, Yàlla dimbali nañu, am nañu expérience bi, def nañ ko ak ay professionnel, def ko ci discipline, def ko ci àdduna bi yëpp xam ne def nañ ko avec des manières, def ko ba ñëpp xam ne def nañ ko. Man dinaa nangul naa la entraînement boobu, dinaa la jël entraîné la, dinaa la jël wan la nan la ñuy kickboxing, dinaa la jël wan la ni nan la ñuy dóoree nit mu dee, naa la wan nan la ñuy dóoree nit mu xëm, naa la wan nan la ñuy dóoree nit mu génn àdduna ci saa si, naa la wan nan la ñuy dóoree nit muy wàccu semaine.
Wàcc biir laa bëgg semaine, biir bi daw. Man fexe point bu loo ko point bu sensible la, ma dor ko comme Ousseyn di wàcc ba génn. Loolu laa bëgg. Ah, kut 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 ah.
Dama la koy wan.
Kut, non, non, kut, non, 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 da ngay wan fii kut kut ah, incha Allah kut.
Dinaa la wan coup de genou bi.
Kut ah.
Naa la wan coup de cuisse bi.
Kut kiis bi.
Naa la wan coup de ñegs bi fii nii.
Ñeeg.
Ñegs bi day damm ndigg.
Merci. Wàccu bi, kut ñeeg bi.
Mën naa la wan Benn coup boo xam ne moom dootul dem soirée, dootul doxi.
Damaa bëgg mu paralysé.
Day paralysé.
Nu mu tudd?
Nisil.
Nisi xaa ni la.
Waaw, boobu nisil.
Nisil.
Waaw.
Bi nisil ba nan la?
Nisil.
Nisil.
Waaw.
Eh waay, ni sin ni sin.
Wuy ma fii. Lundi.
Lundi.
Jeudi.
Jeudi.
Samedi.
Lundi, jeudi, samedi. Ku ñu bëgg a koj, fekk ñu BCEAO. Fii entraîné lundi, jeudi, samedi. 17 heures.
Chaque lundi, chaque jeudi, Chaque samedi.
Chaque jeudi. Chaque samedi.
17 heures.
17 heures.
Entraînement.
Ku bëgg a xool sama entraîneur man Ku bëgg a xool sama entraîneur li ma jàngal, genou, coup de genou.
Fii ba combat ba. Kishin.
Kisin ñëwal fekk ñu BCEAO.
Te bul fàtte nag.
Teel a tëdd.
Moo
Teel a tëdd, amul souci.
Bëggatuma laa gis ci mbedd.
Ci à part d'aujourd'hui jeex na. Ñëw naa jégal sama njëbbal, wax nga ma li muy demee, lu may lekk, ban régime.
Naa la jox alimentaire bi.
Moo daan Tapha Tine, ah. Bul fàtte moo daan Tapha Tine.
Seeki coob ngay añee.
Waaw.
Seeki coob ngay reeree.
Très bien.
Da ngay am régime normal. Chef bi dina la ko defaral, nga koy lekk di teel a tëdd.
Pas souci, ok entraîneur.
Lundi, jeudi, samedi, 17h BCEAO.
Jeudi, Incha Allah, ok.